Yérey ban ma nga rangoo ma nee fu laa ñaaj, te baatin bi nga lamboo ma nee fu ko laaj. Ne leen ndaama yu xoolam du yokkoy peer, nanuy daw di ko raamal roy dunduroog piir. Ne leen ndaama yu xoolom du yokkoy peer, nanuy daw di ko raamal roy dunduroog piir. Jumaa ji dogon nag moom ndigal la naax saay, saxaar ji dogon nag moom du ngeen xamub raay. Jumaa ji dogon nag moom ndigal la naax saay, saxaar ji dogon nag moom du ngeen xamub raay.
Buñ ma waxoon ni ma da ngay solu ji soldaar, danaa solu soldaar ngir am yoonu saxaar, ndax jumaa ji taxaw jaral na ma ko.
Raay bi moom tubaab bi ñoo ko tegaloon sëñ Modou Moustapha ngir jàpp ne suñ ko tegalee dana doon ay jafe-jafe ci moom ba du mën a tabax jumaa ji. Cheikh Moustapha itam xam ne jumaa ji bëggu sëñ Touba la.
Bu sun xol yi yoboo dal na day nga yaakaar sa mboot yàlla na fi baawaan ba ñëpp naakaar.
Taarixu raay bi nekk diggante Njaareem ak Touba, ñu sos ko ci diggante 1929 ak 1930. Lan moo tax ñu sos raay bi? Balaa ñuy tontu laaj bi rek, dañuy xamal kan mooy Serigne Modou Moustapha.
Fabal gobbu te doomal sa saala saw jaar.
Cheikh Mouhamadul Moustapha moom nag mi ngi feeñ ci diggante Abdullahi Xadimi Rasul ak soxna Aminata Lo, feeñe Daaru Salaam 1888. Sëriñ bee ko dalal jàng Alquran fii kër sëñ Suhaybu bi ku nekk di Daaru Rahman, bàyyi ko ci loxoy borom Daarul Muxti, dem ci liggéeyub géej gi. Mu mottale alxuraanam ci sëriñ Daam Abdourahman Lo ci Daaru Alimil Xabir Ndaam, jànge xam-xam ci maam Cerno Ibrahim ak borom saam. Sëriñ bee ko tërbiyal boppam, ndax bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi 1902 ba bii ma ko indee Tuubaa tàggoowuñ fi, lu dul dem dox yitte ñëwaat.
Cheikh Mouhamadul Moustapha damay faral di wax ne rek waxtaane ko, boo laajee sa bopp ñetti question yi te tontu ko ci lu mat, da nga xam ci sëñ Moustapha kan mooy Cheikh Moustapha tuuti. Bi ci njëkk mooy Cheikh Moustapha, Serigne Touba mii nekkoon ci loxoy Touba bi lu mat 35 ans, keroog bi mu dëkkaalee ak boroomam, bu ci Touba bi jotoon ba yóbbu ko fañ choisiroon ba denc ko fa, ndax Touba dana mel nii mu mel? Tontu bi déedéet lay doon. Buñ négoon ba jamono jii wala jamono yi 1980 nangam ñu doo ko seet fu ñuy teg jumaay Touba ji, ndax Touba dana mel nii? Déedéet lay doon. Fekkonte ni itam njaboot gi amut ñu leen nose gannaaw sëñ Touba ba ñu àndandoo nekk benn, di fabandoo, di tegandoo, di wéyandoo ci jenn waaw, ndax yoonu mu dana mel nii ak dana àgg fii mu àgg? Déedéet lay doon. Cheikh Moustapha itam pour nga xamle ko rek, Cheikh Almashari dafa bind jàngale sëñ Touba, jàngale ci mag ñi. Bi sëñ Touba nelawee daf ñoo jàngal kan mooy Cheikh Moustapha, borom taxawaay bu rëy bii. Kon dañ ci jël ñetti bind yu mu ko xamlee rek. Da caa wax ne laxad kaana rawdul ilmi an yatahajjama wa kaada binaaul majdi an yatahaddama. Nee na xam-xam fekkote ne ab jardin la, keroog bi sëñ Touba nelawee nee na xaw naa wow ba dammutoo mel ne mbopp. Nee na tedd ngay bu doon ne ab tabax la, nee na màbb na, boo xoolee dootoo xam ne ab tabax moo tege woon fii. Mel na ne ko lu waral loolu, mu ne isxarubat shamsul wara wa takawarat wallaylul hawa bi naas aqbala muslima. Mu ne jantum njub bañ miinoon di sëñ Touba tam fenkoon leeraloon fépp, moo suux dëkkaale ak boroomam. Nee na lëndëm gu ñuul kukk ak guddig bànneex gu ñuul kukk dëgmal siwaat nit ñi. Ñu ne ko waaw, ginnaaw bi loolu amee nag kan moo nu ci génne? Mu ne ci jamono jooju ne nga xam ne ci la nit ñi tiite jaaxle ndax sëñ Tuubaa mi ñu noon dem na, ne ci Cheikh Moustapha ne tëll nag dikk. Tax mu ne ata Moustapha badrul buduri mu jaddida wa fajrul hula min jaar bi tabastama. Ne jamono jooju nag Ci la Cheikh Moustapha ne tëll dikk doon weeru weeri, doon leeru gi nga xam ne moo leeral fépp ba leer gi feqewaat ci wet yëpp ak si waat fu mu àggoon fu ne. Nee na kooku mooy Cheikh Moustapha. Ñu ne ko waa doole ñu ci benn bay rek mu doy ñu. Mu ne soo xamul Cheikh Moustapha mu ma lay jàngal. Nee na xadiimu xadiimil Moustapha wam nihi lesi bi xar ayna ko kama lama taxaddama. Nee na Cheikh Moustapha moomu mooy ki liggéeyal Sëñ Tuubaa mi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci moom la xol ñëpp sedd bi mu toogee ci lal bi doon xalifa wuuf ñëpp.
Fa Yàlla bu mbooy faraayil yamu daa bay ci too li lislaam.
Ginnaaw bi ñu xamalee kan mooy sëñ Modou Moustapha ca yaram ba ak tarbiyaam ga, moom sëñ Modou Moustapha day am na taxawaay bu am solo ci liggéey jumaa ji ba tax mu sos raay bi. Naka la def ba sos raay bi lee?
Di ko wax waaye raw nga say maam ku Muusa.
Ginnaaw boo xamante ne nii sëriñ bi dem na nag, sëñ Modou engagé jumaa ji. Jumaa ji difficulté yi ci nekk dafa bari, ndax tubaab yi ñoo ko waxal ab sart ci ni ko bu yoonu saxaar amut jumaa ji du mën a am. Ab gàllankoor la buñ teg nag, ndax boo xoolee ci biir réew mi, fi gën a sori ci biir réew mi fu ne tubaab yi am nañ fa sànce, tabax nañ fa te amut yoonu saxaar, te matériel ba fa nekk ñoo ko fa yóbbu. Kon matériel bi jumaa ji mënoon naa ñëw te yoonu saxaar du am. Te it Sëñ Tuubaa tàmbali woon na fi jumaa te amut yoonu saxaar. Kon dañuy xam ni ab prétexte la rek boo xam dañ ko gàllankoore, te moom xam na ko. Nee na sax buñ ma waxoon ni ma da ngay solu ji soldaar, danaa solu soldaar ngir am yoonu saxaar, ndax jumaa ji taxaw jaral na ma ko.
Cheikh Moustapha itam xam ne jumaa ji bëggu Sëñ Tuubaa la, tam waxoon ne moom day lépp ndigal lu koy tax a am. Nee na lépp lu koy tax a am, lépp luy tax liggéey Sëñ Tuubaa bi am muy jumaa ji ak condition bu ñu ko mën a tegal, nee na moom dana ko def. Ndax nee na dara xëy doon xëy sot, dara xëy doon xëy am lu dul lépp lu am dañ ko wuti woon rek.
Mu dem nag ci wut aw mbooloo. Cheikh Ibrahima Fall jox ko 700 nit, sëñ Mandumbe jox ko 100, sëñ Amsatu Lo bu Ngabu jox ko 100, 600 yi ci des génn ci njaboot gi. Ñu xaaj leen itam ay groupe, parce que tubaab yi li ñuy def ci organisation lañ koy def, duñu woote rek ñëpp ñëw pàcc ko, waaye ay groupe lañ ko def. Groupe de 45, groupe bu ne 45 personnes ci ne, day am chef de groupe, am chef d'équipe, am ab tonsigné, ab convoyeur ak planto ak gardien. 40 yi ci des pic ak pelle lañ yor. Tubaab yi dañuy fay lañ doon def, mooy dañuy pointer par jour, bu yàggee ñu ñëw rappel fay. Ay am benn surveillant général boo xamante ne ni ku ñuy wax Modou Guèye, assistant chef la woon ci arme française, nekkoon génie, moo doon surveillant général bi. 5 dërëm lañ ko daan fay par journée. Surveillant simple 2 dërëm ak genn wàll, chef d'équipe dërëm ak ñetti fifteen, yor pic ak pelle dërëm lañ leen di fay. Waaw, yor pic ak pelle dërëm ak ñetti fifteen lañ leen di fay. Waaw, chef d'équipe 2 dërëm.
Cheikh Moustapha it moo jël peelam tàmbali liggéey bi daal ci loxoom yu tedd yi, njëkk a gas ba mu noppee maam Jibril liggéey moom la jox peel ba mu wéyal liggéey ba. Ñu ne ci Cheikh Amadou Bachir, Cheikh Moustapha daje moom way jur sëñ Muntaxa mi jal bi te yàlla na fi yàgg te wér, nettali ko liggéey bi. Sëñ Basiiru ne ko man day du ma dellu mukk sama kër te liggéey bi aggut. Xane fa la waññu koo dem ànd ak mbooloo ma doon jëwlin liggéey bi raay moom sëñ Basiiru. Fu juróom fu 1500 personnes yi war a fanaan, dafa fa Cheikh Amadou Bachir néeg ba mu fanaan fa, ñoom ñu fanaan ci bitti. Bu ñu xëyee mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bi ñuy gas raay bi ba si kilomètre 20 ci Ndula, foofee lu ne xew na fa. Am na génn guy gu fa nekk gu daan génne sawara mel na luy jommal nit ñi. Sëñ Baara borom guy mbind ba mu fa ñëwee ñu wax ko ko, mu jox leen ab bayit ne leen jàng leen ko. Bañ ko jàngee lañ noppee te gis tàkk-tàkk yooyu fa doon ñëw moom sëñ Baara. Kon loolee ay pas-pas la. Foofee ci kilomètre 20 fa la maam Cheikh Ibra Fall seet seen liggéey bi. Ba muy ñëw mi ngi ànd sëñ Modou Mbenda doomam mu ko doon dawalal. Bañ ko séenee muy ñëw dañ ne Cheikh Ibrahima ngi ñëw di bu ko kenn nuyu, nañ ko xool, xool gi rek doy na. Bi Cheikh Ibrahima Fall egsee la wàcc nuyu leen ñett yoon ne asalaamaaleykum, ba mu ñett mu ne hee adoom yéen a ngi fii. Ñu ne ko ah, mu ne ah, ku xamoon ni ci liggéeyal sëñ Bamba da nga bàyyi sa lépp ñëw ci moom a tax a ñëw. Daal di ne nañ ko alpeel ci sëkk bu metti la leen fekk keroog, daf leen a fekk ñuy sëkk. Ku ñuy wax Ousmane Gueye moo ko jox peelam, mu ne bisimilah sa mujj liggéeyal sëñ Bamba. Daal di tibb sànni, tibb sànni ba mat ñetti peel, ñii ne juróom-ñaari peel. Mu siggi ne ah doom gis ngeen, ñu ne ko mu ne ah doom may gis naa leen de. Daal di ne seen pënd bii ba jëmal ko pënd bu leen romb rek wuti asamaan si di dem rek. Ñu ne ko ah kay Fall, mu ne ah doom seen pënd bi fa muy fanaani sori na. Daal ne liggéey bii ku ci yebal sa doom toog Bu ñëwee di sa baay moo ma tax a ñëw. Ku ci yabal sa soxna toog bu ñëwee di sa borom kër, ku ci yabal say taalibe toog bu ñëwee di sa sëriñ moo ma tax a ñëw. Daal ne ah doom ana yoonu Touba, ñu koy bëgg mu ne bàyyi leen ko, maa ngi bëgg a mat xam, maa ngi bëgg a mat góor de xam naa ko. Talaata ji ba mu dellu see la wàccub liggéey fekk sëñ Touba ci barabam bii di Touba. Kon loolu lépp xew na ca liggéeyu raay ba.
Ne leen wër na tafaay ban ba doo ma xam baay nde moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi na seet bis ba ban ba wuy jee ñu tëj kër ga fa njaareem ne dun bi day jéem.
Tàmbali liggéey bi ci date boobu mu jeex la 14 février 1931. 14 février 1931 la liggéey bépp jeex, nga xam ni saxaar mën na cee daw, nga xam ni tomboro bi daw bi wàcce na xeer yi weex yi nga xam ne mooy dëgëral yoonu saxaar gi. Gas nañ fa teen ba nga xamante ni saxaar gi day soxla woon ndax boobu matt a koy alimenté. Ñu def inauguration bi ci le 19 mars 1931.
Ci la ci saxaar gi njëkk a daw ñëw fii Touba. Cheikh Moustapha it keroog wax nañ ne dafa wax ne tubaab bi day nee nañ dañuy seet yoonu saxaar gi suba ba xam neex na ak ba xam ni ñu ko bëggoon amee nañ ko ni. Sëñ Moussa ne waaye man de lépp neex na ma ndax léegi sëñ Bamba bi ci sottee daal di wax ne nag seex si bu subaa na ñëpp ñëw ci gaaru Touba bi xaar ma fi ñu dëkkee Touba ak seex si wër foofu nga xam ne sëñ Madiba Sylla ñoom, sëñ Rijal Seck ñoom, sëñ Fallou Sarr ñoom, sëñ Madou Lo Mbedi, sëñ Bay Fallo, mag ñoo ñëpp keroog dañoo ñëw ci gaar bi. Ñeneen ña nekk njaareem Cheikh Moustapha moom fa la duggee ci saxaar gi ànd ak tubaab bi. Tubaab bi waxoon na ne képp koo nga xam ne yaa ngi nekk liggéeyal tubaab bi bokk ci autorité coloniale yi, suba nañ daje ci gaaru Tëngéej bi ñu dugg ci saxaar gi dem Touba. Bi ñu ñëwee njaareem nag lañ fa fekk Cheikh Moustapha ñu ànd ak moom mu dugg bak si keroog bi ñu wàccee tubaab bi daal di koy kañ bàkk ko ne ko lu mel ni lii nga def état sax defagu ko.
Tubaab yi organisé waat geneen feet goo xam ne ñoom ñoo ko organisé seen bopp, muy seen autorités yi ñoom ñoo leen invité, def ñaari tribune, tribune bee kilifa yi diine yi, tribune bi ci des chef religieux yi ak autorités yi, seen arme bi maaj ñu door seen junjung yi def discours lépp décoré Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njàmbaar gi mu def rek en tant que à l'âge de 40 ans, à l'âge de 40 ans wala 41 ans mën a réaliser loo xamante ni am réew moo ko daan réaliser. Wax ne ba léegi réewum Sénégal taxawalaataguñ fi raay bu bees, yi fi nekkoon sax am na ci yuñ dajji te yeesalaat lañ fekk itam mi ngi bëgg a të. Moom mu doon benn communauté bu ndaw boo xamante ni pas-pas rek lañ am ak yitte taxawal loolu. Loolu itam mat nay jàngale ngir gone yi man cee jànge jom, ndax jom du dara lu dul bañ a des ginnaaw rek.
Waaye liggéey raay bi di bi ñu ko liggéeyee ba mu àgg, Cheikh Moustapha maanaam ku ñu wax sëñ Modou Guèye bàyyi sëñ Moustapha Thioune mi nga xam ne moom la jëloon ne ko deema raayalal bis bu set ñaari nag, ñaari nag, waaw ñaari nag, ñaari nag nag boo ko xoolee te liggéey bi diire maanaam ñetti at, liñ naan ñett juróom-benn weer, loolu waxi murid la, ñetti at ci lañ gas raay bi. Léegi nag yow bis bu set ñaari nag, loolu boo ko calculé dañoo wax ne 2000 nag ak 20 Cheikh Moustapha na ko ci liggéeyu raay bi. Ceeb bi itam bañ ko calculé tonnage yu baree bari la, damay bañ a juum waaye amoon nañ tonnage yi waaye bari woon na lool moom itam. Diw gi 1000 barigo ak 300 ak 63 litres la itam. Loolu lépp na bañ ko calculer xaalis bu weex tàll la, ay milliards la.
Moo tax nit war nay waxtu wu ci nekk xam ak bëggam ba pare dox jëm ci te nangu caa sonn te coono bu ca nekk mu muñ ko, su ko defee suñ borom dana ko gàttandu ak tawfeexam, ndax yàlla mooy joxe te ci coobareem rek lay joxe, waaye nag dañ koy wutal sabab. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man dawafa an xaali fala yarqab an sunnati. Mooy wakkilu ci yàlla bàyyi ko ak sunu bopp, waaye jéem a làmb nag foo xamante ni yaakaar nga ni teraanga mën na faa jóge nga dugal fa sa loxo, bu yàggee da nga taseeg lu sun borom bind ci yow. Te loolu la Cheikh Ibra Fall doon wax rek, bi mag ñi wax ni làmb daj, làmb daj, làmb daj, dafa wax ni làmb du tax a daj, ndax da nga gis ko kër kër yi ba tàyyi te benn résultat du am, waaye nag dajang ci loxo kii làmb, maanaam bañ ko toog daal yàccaaral di xaar yàlla, waaye waxtu ne ngay kër kër yi. Loolu la sëñ Moussa doon wane, moom la symbolise ci ak dundam ba taxawal yoon wi gannaaw sëriñ bi, taxawalin woo xamante ni moo indi doole tey ji nga xamante ni ku ko song daanu, te lu mu bëgg a def mën na koo def ci moyen ni boppam te kenn du ci dugal loxoom, te lu mu bëgg a def it kenn mënu ko koo tee def, ndax teel a am indépendance ci ay xalaatam, teel koo am ci ay financement am, teel koo am itam ci jëmuwaayam, mooy yàlla rek moo ko ñor.
Loolu lenn la ci ak dundam, ci ay taxawaay, ci ak njàmbaaram ci yoonu saxaar ngir jumaa ji taxaw. Képp nag moo taxoon mu def ko, maanaam du yoonu commercial, du pour bëgg a voyager, du pour dara, pour transporter matériel la, pour construire benn mosquée pour jaamu Yàlla. Waaw, ba jumaa ji pare rek la ca noppi.
Nga sangoo yirey ban ma nga rangoo ma ne fu laa ñaaj.
Lii di as tuut suñu leen jukkil ci dundub sëñ Modou Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim, mu nekkoon ku am njëriñ ci Sénégal, rawatina ci dëkk waajuram bii di Touba.
Dunduroog biir ne leen ndaama yu xooloo du yokk ay beer nani daw di ko raamal roy du nuroog biir jumaa ji dogon nag moom ndigal la naax saay saxaar ji dogon nag moom du ngeen xamub raay jumaa ji dogon nag moom ndigal la naax saay saxaar ji dogon nag moom du ngeen xamub raay karimum nu karimin fala yu Jaara zamimum nu zamimin fala.